Sunu métier fii ci Buzz Actu 221, émission bu bees sax ñi jëlee ko marchand ambulant yi, commerçant nga da ngay jaay diw wala parfum ak lépp loo mën a jaay. Buzz Actu 221 ibbil na leen bunt ngir ay leeral. Mën nga ñëwoo si numéro service commercial, appel normal bi wala numéro WhatsApp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yéen a ngi safoo seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement nii nag tey émission bi nga xamante ne moom mooy sunu métier, tey kan lañ fekk si mooy Abdoul Aziz. Abdoul Aziz nag nekk koo xamante ne jaay téléphone ak ay appareil électronique. Abdoul Aziz, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, yéen ñëpp, sama soppe, sama fans, samay client, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit waa télé bi, képp ku ci liggéey bërëb beeg bërëb beeg, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, ku si nekk daal ak sa tur ak sa sant.
Macha Allah, Abdou Aziz, ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, tey waa Buzz Actu 221 fekk si la sa place. Daanaka képp koo xamante ni rek soxla nga ay appareil électronique lu jëm si wàllu téléphone ak chargeur rek ay ventilateur, macha Allah, tey képp koo xam ne soxla na ko rek mën na doxandu ba si place bi. Mais la taak ñuy yegg si foofu, dañuy wax ne wàññi boo jotee am na commencement. Tey Abdou Aziz, balaa ñuy ñëw si différence métier bi ak tamit li nga xamante ne moom ngay jaayee, ba xam da ngay jaay en gros, détail ngay jaay extra, dinañ yegg si foofu. Mais tey waa Buzz Actu 221 dañoo bëgg na waxtaan ak yow rek si en tant que ba ngay commencé liggéey bi, est-ce que débuté bi commencé na, commencement bi yomboon na, ak tamit ci yan stratégie nga commencé daal?
Waaw, loolu moom dama si sawar a tontu, ndax luñ naan tout début est difficile. Waaw, loolu moom lu am la. Parce que fu ñu commencé ak fu ñu toll tey, ñun xam nañ ko, te daal sant Yàlla bu wér a wér, ndax fu ñu commencé métti woon na trop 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 trop. Waaw, jaar-jaar bu tar la woon, mais sant Yàlla. Ndax lépp loo gis lu ne rek gëm-gëm la, loo gëm tamit.
Dëgg la.
Si kàttanu Yàlla dina la fekk si. Incha Allah. Mais suñu jaar-jaar moom ak fu ñu kii moom, bu ñu ci naree wax moom duñ fi jógee, ndax tar tar na trop, te ba tey dafa tarit, mais jàpp teew bàyyi rek.
Macha Allah, ginnaaw ba nga tontu boobu lay laaj, daanaka comme niñ la ko waxee rek, muy commencement bu gis daanaka yu si bëri bëri balaa muy neex day métti. Waaye itam ñu gis ne léeg-léeg di nga gis koo xamante ni day bëgg a yëngatu si benn métier, comme tey ni la fekkee rek ngay jaay ay téléphone ak yu ni mel. Tey bu fekkoonte ni bëgg nga liggéey bi ni mel rek, daanaka commencement bi du yomb, donte xaalis bi moo ngi fa, passion bi moo ngi fa, mais il faut nga am courage boo xamante moo lay dimbale. Te maanaam ba ngay commencé, naka la demee woon? Abdou Aziz dafa commencé woon di jaay ay écouteur, jékki-jékki ubbi place, wala nan la fa demee daal?
Waaw, Abdou Aziz nag ku ko xam da ko xam si câble. Man câble laa woon, câble distributeur, te ba tey it maa ngi ci, ndax ci loolu laay rêvé. Moo ma yóbbu fii nii tey, moo ma teg loxo, andi ma fi ma nekk nii nii tey, ndax commencé wu ma ci woon lii avant loolu nag moom. Waaw, ci loolu lañ yëngu, ci lañ jaar, jaarale câble fu ne. Xam nga, yëngatu ci lu ne. Ba tey mu andi ñu fii, ñu gën di góorgóorlu, di gën a pousse, di gën a pousse câble tamit. Waaw, place bi moom commencé wuñ nag moom ci jaayam chargeur, dañoo am ambition rek tijji place, osé teg ci, ndax ku xamoon fii nii tey Kër Mbay Fall gaar, ku ne xam na ne fii affaire bi demeewul woon noonu. Ba tey demeewul noonu, mais ñun ñu fi nekk ba ñuy soog a door, maa ngi ko tuddee woon xaar Yàlla. Tey ba tey moo ngi nii nii tey ñu ngi ciy commencé di gis suñu bopp ndànk-ndànk. Donte nag location yi seer na, mais ñoo ngi sant Yàlla parce que mbir maa ngi ñëw, ñu ngi am innovation. Loolu tamit cant la. Mais ñu fi nekkoon démb ñu bari fii mën nañ ñoo seede, ndax dem naa ba tuddee ko xaar Yàlla, ndax tar gu mu taroon ak teer bi baare yet bagage yooyu noonu yëpp daal. Mais daal fi mu toll nii daal moom, ñoo ngi sant moom.
Yéen a ngi sant.
Waaw.
Yàlla sant yàgg, macha Allah. Fu mu toll nii ñoo ngi sant, comme ni nga ko waxee rek, commencement bi yombul jamono bi la tamit suñu sukkandikoo si say kàddu rek, muy loo xamante ni da ngeen luyee place bi, te daanaka bërëb bi nga xam ne da nga ko luyee nar fa liggéey, daanaka pour nga génn du yomb lool. Il faut que rek Yàlla xaw la dimbale tuuti. Tey Abdou Aziz, tey bu ñu bëggoon a ñëw si métier bi, daanaka ku wax téléphone wax ay marque, am ay marque yoo xamante ni day am ay différence si wàllu qualité. Tey Abdou Aziz di jaay téléphone, nit ñëw jënd téléphone, waaye itam Abdou Aziz jaay ko, mu ñëw ne ko téléphone bi ma jaay baaxul, triangle wala et cetera yu ni mel. Est-ce que mosula arrivé maanaam nga jaay nit te mu wër la ne yow li nga ko jaay baax na, mais mu ñëwaat indi la ay yenn coow yoo xamante ne daal jaru ko woon?
Waaw, côté boobu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Du si ñàkk nag ci mbir mi, mais ba may soog a door arrivé woon na ma, parce que dinaa doon yëngatu ci Dubaï yi ñu naan chinois yi, mais yooyu dama gis mu bëri woon ay retour, ci laa ko bàyyi.
Dugg si authentique yi. Mais ba ma ci duggee ba tey moom, non, maa ngi ciy sant Yàlla, gisuguma ci benn rature. Waaw, loolu moom baax na. Kiy jaay moom da ngay jaay lu baax. Chargeur tamit, mi téléphone, mi accessoire, loo ci bëgg, xam nga man moom qualité laa lay andil te moom laa lay tegal.
Waaw.
Ndax sama wax neexul aussi si client yi, parce que tamit da nga la ñuy jaay tamit lu baax. Ku si dem tamit doo da ngay ñëwaat. Ñu may jëflante ñëpp, ku si ñëw boo ñamee sama produit bi tamit di nga ñëwaat, parce que da ngay xam ne lu liy baax fi nga koy amee. Waaw.
Macha Allah, fexe nga daal ba xëcc rek say client ak say client ngir rek wan leen ne man qualité laay jaay. Képp koo xam ne jaay nga fi rek, bu ëllëgee su ñëwul jënd itam dina fi yebal keneen. Kon loolu mooy lu am solo loolu. Waaye tey bu ñu ñëwoon si wàllu, comme ni nga ko waxee rek, si différence ak matériel yi nga jaay fii tey, Abdou Aziz, bu ñu ko laajoon tey sa place bi, maanaam yan matériel nga xamante ne exact ku la ko laajoon nga ne ko yii ma yii la place bi jaay, yan matériel lay doon?
Waaw, ñun nag dañuy yëngatu ci matériel électronique yi nii yëpp daal, loo ci bëgg rek ñun bu amul fii nii tamit ci place bi nii tamit am na bërëb ba. Waaw, ndax am na bërëb ba tax mën naa la ko fa jëlalee tamit, ndax dañ ko fi am fii nii, mais exposition bi moo ñuy xaw a kii te fii sànce yu fi nekk bëri, poussière beet yooyu moo tax matériel yu bëri andeeguñ ko fi. Dañuy bàyyi ba sànce yi mat, bu ko defee ñu mën a pousse ci matériel yi. Mais matériel yi, téléphone, accessoire, ba ci ventilo, télé, lépp loo ci bëgg rek, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee di nga ko fi am bu baax. Te di nga am qualité tamit bu baax a baax.
Da nga fi am Qualité bu normal, parce que si seen nañ fi ay différence su ay marques yoo xamante ni marque yu ñu xam la, muy marque yoo xamante ni original marque la, parce que marque yu bëri xam nañ ko. Tey Abdou Aziz di jaay téléphone waa Kër Mbaye Fall, ku ne xam na ni bërëb bi nga nekk ni xaw na làqu tuuti. Est-ce que tamit affaire bi maanaam njaay mi moo ngi dox loolu, wala Abdou Aziz day taxale rek, maanaam daal loo ñu fi mën a expliquer?
Waaw, loolu nag moom lu am la, parce que fii dafa nëbbu, moo tax dañ koy teg ndànk loxo ndànk-ndànk di xool, da ngay xool lu fi gën a dox ñi di ko andi. Looloo tax yenn matériel yi sax andeeguñ ko fi, comme ni ma la ko waxee, ndax poussière beet bagage yooyu noonu. Mais nag mu ngi ñëw, xëcc moom bu daggul dikk. Te njaay moom Yàllaa ko yor.
Bu daggul yegg.
Foo nekk sa wërsëg nga gëm ko, sa wërsëg dina la fi fekk si. Ndax ku xamoon démb fii tey, mooy li ma la doon wax rek, ku xamoon démb nga xoolaat tey nga xam ne mi ngi am changement ndànk-ndànk. Ndax dara daal du xëy sotti.
Dëgg la.
Waaw, koo gis ku ne rek am na fu mu jógee, am na commencement. Te commencement bi tamit noonu la demee, ndànk-ndànk, petit à petit rek, ba nga xëy ngay atteindre sa objectif. Loolu daal nañ ko, loolu daal moo ci nekk.
Macha Allah, Abdou Aziz, muy kàddu yu am solo loolu, rawatina itam li nga ñuy jot a expliquer rek si wàllu métier beeg yu ni mel, daanaka mbir mi yombul. Waaye tey dañ fay gis ay photo yoo xam ne góor yi tedd leen, góor yi miin leen si Sénégal fii, ñuy góor yu baax, ku mel ne Serigne Salif Mbacké, Serigne Fallou Mbacké ak seen waajur bu tedd boobu nga xamante ni moom mooy Serigne Touba mu tedd mi. Tey luy secret bi?
Sàkkoo doon taalibe rek, ndax daal ñun moom dañoo féete te Yàlla moom sëriñ bu tedd bi lañu jagleel, te moom it moom la ñuy roy, moom la ñuy gëm. Waaw, ñun man Abdou Aziz, ñun waa kër sëñ Baara lañ. Waaw.
Macha Allah.
Man ñoo ngi ma duppee Abdou Aziz Baara borom guy mbind. Kon nag duñ ci lépp lu ñuy doxit bitig bi gis nga waa kër sëñ Baara laa ko tuddee. Ndax sëñ Baara laa gëm.
Macha Allah.
Mais sëñ Saliou si doomam laa jokk. Waaw, mi sëñ Moustapha Saliou. Waaw, sëñ Saliou moom ku ne xam nga ko, Sëriñ Fallou yaa ma gën a xam.
Macha Allah.
Waaw, buñ koy tudd sax suñu xol day feex. Waaw, moom daal mu ngi noonu, bitig bi moom wane na boppam. Waaw, ku ci ñëwee nag, waaw, amuñu xaaj ak seen, ñëpp ci lañ. Waaw, waa kër Maodo daaga na lañ.
Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla bu wér a wér daal. Waaw.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo loolu, amuñu xàjjee seen, waaye itam waa kër Maodo ak waa kër Maam Borom Touba ñëpp a ngi fi, te ñoom ñëpp presque benn leen. Tey jii muy loo xamante ne am na solo lool, Abdou Aziz dafa judd rek fekk ay waajuram jokk si sëñ bi, mu ñëw jokk si, wala dafa xëy rek am lu ko convaincre ba mu topp sëñ bi?
Waaw, sama waajur bu góor moom, ñoom ku leen xam-xam nañu waa kër sëñ Baara lañ, ndax ñoom ay sama maam murit saadix la. Waaw, moom loolu moom amul benn werante, ñoom waa Ñambur lañu.
Macha Allah.
Sama yaay ñoom taaliba Cheikh lañu. Seen baay ku ko xamit xam na ne moom it taaliba Cheikh bu wér a wér la. Waaw, mais man Abdou Aziz moom, Yàlla moo ma booleel Serigne Touba te moom laa gëmit.
Yàlla moo la boole ak sëñ bi.
Waaw, Yàlla moo ma ko booleet moom. Waaw, te moom laa gëm, te moom it daa bëgg a gëm. Waaw, te Yàlla na ma nangul sama ngëm.
Macha Allah.
Dina ko nangu ndax gis nañ ne am nga cofeel si moom loolu, muy sëñ boo xamante ni daanaka liggéey na lu am solo loolu si diine ji, rawatina kilifa yi nga xamante ne si ñoom nga jokk ñoom itam, ku mel ne Serigne Saliou Mbacké, Sëñ Fallou, foo leen tudd rek daanaka soxol day fees, ndax góor yu tedd leen waaye góor yu baax leen. Tey Abdou Aziz, ndax mu ngi xaar place bi dem ba nekk entreprise boo xamante ne dafiy jël ay mbokku taalibe ñi fay liggéey, ay millions ñëw, mbokku jullit yi wala askanu Sénégal ñu bëri bëri mën a liggéey si kër gi nga xamante ne rek moom mooy sa entreprise bi de?
Waaw, loolu moom suñu gëm-gëm la. Man moom loolu moom lu ma gëm la. Lu ma gëm mooy damay dem.
Ma ngay dem.
Waaw, loolu moom lu ma gëm la. Te am naa ci tamit place bi, donte amul dara. Am naa ci tamit ñoo xam ne samay employé lay.
Dëgg la.
Bu dee ñaar la, bu dee ñett. Maa ngi ko yor te maa ngi la ñuy Yàlla mu may suturaal. Mooy ma mën leen a fay.
Ngay teg
lépp loo gis na nag du suñu mën-mën, mais suturaal suñu borom la rek. Waaw, Yàlla moo ko moo ñu ko teg. Te daal moo ñu koy suturaal. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tey itam comme ni nga wax rek, Yàlla dogal na am nga say employé ñuy liggéey ak yow. Yàlla dogal na itam ba li nga diglante ak ñoom rek, Yàlla mu ngi la si dimbale. Tey est-ce que Abdou Aziz am na loo xamante ni maanaam mu ngi koy xaar si gouvernement, wala soit que am na loo xamante ni bëgg na rek nit ñi gën a duggante ak Abdou Aziz ngir liggéeyam gën a mucc ayib?
Waaw, nit koo gis ku ne rek ñaan na Yàlla am ku ko teg loxo. Waaw, ñun moom demandé wuñ kenn, mais ku ñëw it baax na. Ku ñëw baax na daal. Mais daal ku ñu jàppale daal suñu liggéey mu jëm kanam ba bëgg nañ ko, ndax ñun tàlluñu loxo nag, ñoo ngi ci yoon bi te Yàlla baax na daal.
Macha Allah, muy la am solo lool. Kon mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi seetaan seen bii di Buzz Actu 221, te Abdou Aziz dañ leen invité loon, mu nekk koo xamante ni day jaay ay appareil téléphone, lu jëm sa appareil électronique, day jaay ay li nga xamante ne rek moom moo di télévision ak ventilateur ak mbépp mbir moo xamante ne rek wala matériel yoo xamante ne bokk na si appareil électronique. Waaye Abdou Aziz mu bokk ne itam ñu bëree bëri buñ gisee yu ni mel dinañ bëgg a jokkoo ki nga xamante ne moom mooy jaay matériel ngir mën a jënd ak moom. Tey yan numéro téléphone nga leen mën a baaxee rek ngir képp koo xam ne bëgg na jokkoo ak yow, bëgg a jënd si yooyu matériel?
Waaw, téléphone moom boo ci bëgg rek am na fi, boo bëgg rek ñun am nañ ko. Waaw, Samsung, Tecno, iPhone, lépp boo bëgg rek, ba ci téléphone bu ndaw, lépp boo bëgg rek ci kàttanu Yàlla am na fi.
Macha Allah. Léegi yan jokkuwaay lañ mën a jokkoo ak yow, yan numéro téléphone?
Waaw, sama numéro téléphone moom boo ko wootee si 77 500 75 22. Beneen bi 346 346, non, astafurlah, 927 45 65.
Macha Allah.
Boo ñu wootee di nga si jot.
Képp ku si woote di nga jot ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz, nekk diwaanu Kër Mbaye Fall, arrêté bi. Boo ñëwee ba si arrêté bi, boo woowee Abdou Aziz si yooyu la numéro téléphone, di nga mën a jokkoo ak moom ngir rek nga mën a jënd si yooyu la matériel. Abdou Aziz, da ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221.
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sama dëkkandoor yi. Waaw, ñoom ñëpp daal seetaan nañ ma. Di nuyu sama maire yi, maire Maram Ndiaye, maire Khady Ndiaye. Di nuyu sama waa ji góora, moom it teg na ci loxo bu baax a baax, Njuga Kolobaan. Ñoom ñëpp daal maa ngi sant, maa ngi nuyu tamit waa télé bi bu baax a baax, ba Buzz Actu. Comme ni nga ko waxee.
Macha Allah.
Di nuyu waa koñ bi, di nuyu sargal ñëpp daal. Sant nañ bu baax a baax.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne gi nga safoo seen bi di Buzz Actu 221, muy émission bi nga xamante ne moom mooy suñu métier. Tey kuñ dalal loon rek moom mooy di Abdou Aziz, nekk si diwaanu Kër Mbaye Fall, arrêté bi. Képp koo xam ne ñëw nga ba si arrêté bi rek, boo jokkoo ak moom si numéro téléphone yooyu nga xamante ne moom mooy numéro téléphone bu service commercial am, di nga mën a jot kii di Abdou Aziz, wala nga jot ay naataangoom ñu mën laa womat ba si fi nga xam ne moom moo di place bi. Bépp appareil électronique boo soxla rek, Abdou Aziz dina si jàppandalal si prix mu ci ayib. Jërë ngeen jëf. Sunu métier fii di Buzz Actu 221, émission bu bees tax ñu jëlee ko marchand ambulant yi. Commerçant nga, da ngay jaay diw wala parfum ak lépp loo mën a jaay. Buzz Actu 221 ibbil na leen bunt ngir ay leeral. Mën nga ñëwoo si numéro service commercial, appel normal bi wala numéro WhatsApp bi.